Bismillah. Kon ñu fàttali rek ne ba tey ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Mawaahibul Quddus, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def jëm ci wàllu tawxiid, ñu gëm Yàlla ak wéetal ko. Ñu toll nag ci bunt bi nga xam ne ci lay jàngalee li nga xam ne mooy xusuus ak itam umum, ci lim la doon jàngal ci yonente yi, di la wax ne da ngay waral ci ñoom ñett, muy siddiqu ak amaana ak tabliq. Seeni safaan nag mooy fen, muy kesbu, ak li ñuy wax xiyaana muy wor, ak li ñuy wax kitmaan muy nëbb dëgg. Ñett yooyu nag muy wax lu dul dëgg ak wor ak nëbb dëgg la lay indil ne ñoom danañu mucc ci yooyu. Di la indil nag ay tegtal ci yu mel noonu. Ci biir loolu nag ci ngay fekk li ñuy wax xusuus ak umum. Mu ne faslun fii ma ci li nga xam ne bayna hazihi nekk na ci diggante yi minal xusuus, ci lu ñuy wax xusuus, wal umumi ak umum. Nee na diggante yi ci ngay fekk xusuus ak umum. Xañ na mu wax ko ci kaw mën na laa jaaxal, waaye bu duggee ci biir ba di ko leeral rek danga ko mën a xam. Mu ne wa bayna hazihi salaasati yaa fata aydan xusuusun wa umumun sabata. Amma bayaanuhu fa an tanzura min sab'ati awjuhin fa kulluha sukkin naqisatan fi xaqi rusulihi alkiram alayhim wa aska salaatin wa salaam. Ne wa bayna hazihi nekk na ci diggante yi ak salaasatu yi di ñett. Yaa fata yow cam si aydan ba tey xusuusun lu ñuy wax xusuus wa umumun ak lu ñuy wax umum sabata loo xam ne sax na. Daal ne amma bayaanuhu ndaal ak leeralam nag fa an tanzura mooy nga xool min sabaati awjuhin ci juróom-ñaari anam yoo xam ne fa kulluha bu mu ci rek zukki na miineef na ko, muy nekk naqisatan ak manki manki fii xaqi rusulihi ci àq yonenteem yi moom Yàlla alkiram yonenteem yi di way tedd alayhim Yàlla nekk ci ñoom aska salaatin ngën gaa selli teral Yàlla wa salaamun akum musalam. Ñeen yooyu dafa nekk yoo xam ne boo ko xoolee ay manqué manqué lay doon, te manqué manqué yooyu dafa jomb ci yonente yi. Mu di la ko leeral na wax yi lool nag an yu baddiloo mooy bu ñu wottee woon amdan ci tey, kasaa ndaka noonu ziyaadatun ak dolli amdan ci tey, faraaxi na nga sàmm alma xasu jiblu ga. An yu baddiloo amdan mooy Yàlla wax loo leen dara ñu bàyyi ko ñoom yonente yi dem wax leneen du bokkut ak lañ leen wax loo, mooy la ñu leen wax loo ñu remplacer ko leneen, loolu su amoon aw fen lay doon. Lim ne kaza ndaka noonu ziyaadatun dolli amdan ci tey nag moom mooy Yàlla wax loo leen dara ñu wax ko ba mu egg yemun ca daal cee daal di jàll dolli ca leneen loo xam ne seen waxi bopp la. Su boobaa itam loolee ñu ca dolli te Yàlla wax loowu leen ko aw fen lay doon. Doo xam nga li mu wax. Daal ne mislahuma kem ñaar yooyu ab tabdilu wottee sahwan ci njuumte sabata loo xam ne sax na. Wa hakada ndaka noonu alkitmaanu nëbb dëgg amdan ci tey yaa fataayo cam si. At tabdilu sahwan nag mooy Yàlla wax loo leen dara ñu dem wax la neen waaye ci kaw njuumte. Lim ne kitmaanun amdan mooy li leen Yàlla wax loo ñu bañ koo wax te fekk ñoo ko tey, xañ na dañ leen a defal menace ci war leen a rey wala dara tax ñu bañ a wax dëgg. Yooyu yëpp nee na ay manqué manqué la bokk yonente defoon, waaye ñoom duñu def yooyu. Mu ne ziyaadatun dolli shahwan ci njuumte, neen da dolli ci njuumte it ci la bokk, mooy ñu wax loola dara nga wax ko ba mu egg jàll dolli ci leneen waaye njuumtee ko waral. Wax naa léegi ziyaadatun amdan mooy dolli gi nga xam ne yaa ko tey, lii nag mooy dolli te tëyoo ko, ziyaadatun shahwan. Kasaa naka noonu almuxaalafa, almuxaalafa ci la bokk, mooy tax boo noppee mu mat juróom-ñaar. Kitmaanuhum ak seenu nëbb dëgg sahwan ci njuumte, nëbb dëgg ci njuumte nag mooy la leen Yàlla wax loo waxuñ ko waaye nag njuumtee ko waral, seen xele ko faay waaye du ñoo ko ñàkka, du ñooy am jiblug bañ koo wax bilaa muxaalafa ci lu amul benn wuute. Lii mooy sapaat aw juhin, mooy juróom-ñaari anam yi nga xam ne moom la bëgg a traité, benn bu ci ne mu andi ko di la ci nag wan li ciy xusuus li nga xam ne ñoom ñëpp ca bokk daje ak ya nga xam ne du nekk xusuus, maanaam moom lay doon. Mu ne wa tadfa'u dana jiñ al ula bu njëkk ba anil axyaari walis yonente yooyu muy tànneef yi Kullun benn bu ci ne mina salaasati ci ñett yi laa tumaare amul benn werante ci loolu. Ñu ne bu njëkk bi nag nee na ñett yëpp ay dikk dàq ko, subaa loolu la ñuy tuddee moom. Bu njëkk bi mu waxoon mooy maanaam ay yubaddiloo amdan, Yàlla wax loo leen dara ñu bàyyi ko dem wax leen te fekk ñoo ko tey. Loolu boo nattale woon ne ab yonente def na ko, ñett yëpp ñooy dikk dàq si loolu. Sidduq day dikk dàq si ko, amaana day dikk dàq si ko, tabliix day dikk dàq si ko, ñoom ñett ñëpp ay dikk. Ñoom ñett ñëpp nag dikk yi ñu dikk loolu la ñuy tuddee umum. Su fekkoon yenn yee da nga dikk yenn yee toog, loolu la ñu tuddee xusuus. Nee na kon boo nattale woon tey ne am na yonente boo xam ne kat Yàlla wax loo na ko dara mu bàyyi ko dem wax leneen te moo ko tey, ñett yëppay ñëw. Ana lu leen di indi? Mu ne li anna tabdilan ngir ndaka ak wottee jaraagoog daw na maxdal kasi bi aji felli fen la, maanaam aji selli fen la, mooy fen la wu leer. Yàlla wax loola dara nga remplacé ko dem wax leneen lu bokkute lam la wax loo, neen loolu day fen wu leer naññ. Ba tax na min ajli za ngir lii yadfa'uhu dana ko puus sidduqun ak dëggal yajibu goog dana war. Neen loolu tax sidduqu faaw mu dikk. Soo nattale woon ci yonente bëgg koo teg tuumay ne ko Yàlla wax loo na ko dara mu bàyyi ko dem wax leneen rek, sidduq mooy dikk dàq li nga wax ne bu ma ko déggati. Ñoom dañuy wax dëgg, waaye nag du sidduq rek kay dikk, ñi ci des dana la wax lu leen di indi. Mu ne wa kawnuhu ak nekkam amdan dig tey, wax gi nga wax ne moo ko tey, tey googu nag day mel ne kon léegi xaraamul lu araam la. Ba tax na walisa ngir loolu tadfa'uhu dana ko jeñ amaanatun amaana, looloo tax amaana faaw mu ñëw. Kasaa nii ma la ko waxe xusa jàppeef ko, maanaam amaana li koy tax a dikk mooy wax gi nga wax ne moom moo ko tey, ndax su ko teyee rek dañ naan la kon xiyaana dikk na muy wor, te ñoom neewoon na duñ def li ñuy wax xiyaana. Su boobaa kon amaana bi nga xam ne mooy contraire xiyaana mooy dikk na la boo ko déggati. Yenente yi ñu am amaana lañ, li nga wax defuñ ko, fenuñ, maanaam moo tax loolu amaana looloo koy indi. Ana lan mooy indi tabliix nag? Mu ne wa anna tabdila ndaka ak wottee isaa ma waqaxa saa bu tàbbee yëkkun day nekk kitmaan dig nëbb dëgg. Maanaam saa bu ne laa waxal lii nga bàyyi ko wax leneen rek ak nëbb dëgg am na, waxoo dëgg gi. Daan ne fa xaalil na ngay xaritoon teeg man koo xam ne waa wattu na xam-xam. Loolu nag da ko daane la bayit bi rek. Léegi nag comme nëbb dëgg am na rek tabliix dana ñëw. Moo tax ne min ajli saa ngir lii nag tadfa'uhu dana ko jañ, mooy dana ko puus xanir rusuli walif yonente yi xaqiqatu tabliix, dëgg dëgg tabliix. Fa faham na nga comprendre.